Asalaamaaleykum. Mu mel ne ñu ngi woyal waxtaan yi nga xam ne doon nañ ko amal ak kilifa yi. Ñu ngi taxaw nii ak sëriñ Adama Niass mu sëñ Massamba di jëwrinu fédération bi. Sëñ Adama, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziare la, mu mel ne laaj bi njëkk mooy gis nañ bisu xasida bi tey, taxawaay bi ak ni mel, maanaam fédération moo ko taxawal. Kon li jiitu ci laaj bi sëñ Adama mooy fédération boobu looñ ci mën a wax, loo xamante ni xëy na ñi dëkkul Tamba tey dégg fédération bi dina am luñ jàngee ci fédération bi, ndax liggéey bu mel nii ñu ne mbooloo ñoo ko def. Fédération bi xëy na daayira yi bëri na, mais ñu nas ci benn buum, yàlla def nga nekk ci bopp bi. Am ban jàngat nga ci am ci loolu lonte ne mun nga ñu koo jàllale muy leçon ci képp koo xam te ne ëllëg dina déglu vidéo bi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xaadim, ñi ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di nuyu mboolem jullit yi fi teew tey, di jiite tamit nuyoo bi siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di nuyu jëruñam ji nga xam ne moo ko nekkal fi Tamba di Baye Mor Dieng, di nuyu jëwriñam sëñ Mame Balla, di nuyu suñ jëwriñ sëriñ Dame Fall, di nuyu mboolem waa daayira bi, waa fédération bi yëpp di ci am mbégte. Sa laaj bi nga laaj nag, fédération bi day mbooloo moo xam ne nii dañoo fas yéene liggéey Sëriñ Touba fii ci Tamba, mu am lu mat 36 daayira. Liggéeyu fédération bi nag mooy boole muriti Sëriñ Touba yi ñi àndandoo di liggéeyal Sëriñ Touba. Suñu doxalin mooy weer wu ne ñi daje la dis bu ne ñi daje jàng alxuraan, jàng xaside, jàng dajale suñu addiye def ko ci liggéey Sëriñ Touba fii ci Tamba, muy taxawaay bu am solo. Ndax boo gisee bis bi mel nii nga xam ne mbooloo ñoo ko taxawal, muy mbooloo mu ànd bokk ay xalaat, bokk yéene, kon moo waral lii mën a nekk. Liggéey fédération nag yaatu na, waxtu wu ne ñi ngi ci liggéey sëriñ bi. Wax naa ko léegi fii, dajale nañ lu mat 12 600 000 def ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ak yeneen liggéey yu bëri di yëngu ci social. Ndax wax dëgg yàlla waxtu wu ne képp koo xam ne yaa ngi ci suñ biir, bu la yittee dabee danañ ca taxaw taxawaay yu mat def ci suñu yéene. Boo bokk na ci liggéey fédération itam fexe ba am ay matériel yi nga xam dañ koy soxla waxtu wu ne. Lu ci mel ni baas bii nga gis ñi taxaw tey jii, muy ñaari baas yu mag yoo xam ne nii fédération bi ñoo ko liggéeylu. Ndax buñ lii masaan am dañ ko daan luye ji, waaye yooyu lu ci bëri wàññeeku na, ndax am nañu ay basang, am ay baas, am matériel électrique, am lu mel ni xeeti boole ak i ci nag yu mel noonu. Fi may waxee yow ñi ngi waaj ngir wut ay rajo, ndax ci lañ nekk. Xam naa bu weesoo bis bi rek incha allah ñi ngi ñaan yàlla nañ ko fekkee déwén ak jàmm. Bu ñu fekkee ak jàmm incha allah, yaakaar naa ne suñuy rajo bopp la ñuy takk incha allah. Loolu mooy suñu yéene, ñi ngi ciy dox ba sori nañ ci lool. Loolu daal mooy liggéey fédération bi, àndandoo di liggéey Sëñ Tuubaa fii ci Tamba. Waaw.
Jërëjëf sëñ Adama ci lu am solo loolu noonu. Mu mel ne dégg nañ ko sa biir wax, fédération bi bu yàggu rek dajale na fi 12 millions ci at bi wala yu ni mel. Maanaam fédération bi fond boobu nan la koy amee? Ci ay jaayante la wala ay cotisation, wala ndax dafa am projet boobu te ni fédération bi da ciy liggéey di am lu mu ciy amaat wala yu ni mel? Mu mel ne comme base bi noonu nga ko tuddee, ndax fédération bi da koy loué waat di am lu mu ciy am? Maanaam ci wàllu fond daal fédération bi nan la def ba dajale lu ni mel?
Waaw, liggéey boobu niñ koy dajalee mooy weer wuñ dajee daayira bu ne day indi addiyam, loolu lañ ci la ñuy dajale. Ñaareel mooy day am ay jaayante, waxtu wu ne dañuy jaayante, léeg-léeg ñu jóg dugg ci mbokk taalibe yi laaj leen ay jaayante, dajale ko def ko ci liggéey bi. Li jëm ci wàllu baas yi nag, matériel yi dañ koy loué, waaye lépp luñ loué ci wàllu matériel ci matériel yi lay delluwaat. Waaw, ndax baas yi léeg-léeg day am ay yàqu-yàqu, dañ ko war a defaraat. Dañoo bëggaat tam yeneen baas, ndax ci wàllu matériel bi ñuy loué tax nañu mën a am yeneen baas, yeneen matériel. Waaw, loolu matériel, wàllu matériel bi moom lépp luñ ci liggéey ci matériel lay delluwaat. Waaw, bu dee ci wàllu addiya yi nag moom daayira yi ñoo koy cotiser ak jaayante yi, noonu la demee.
Jërëjëf sëñ Adama. Laaj bu mujj bi xam naa mooy gis nañ ne bisu xasida bi daan nañ ko def fii ci kër sëñ bi. At yi ñu génn ñoo ko doon def ci jardin mairie, ren ñu indiwaat ko ci kër sëñ bi. Am loolu it ban jàngat lañ ci mun am wala yan leeral lañ ci mun am ngir ñuy teewlu?
Waaw, loolu jar na leeral ndax ñu bëri xañ na mën nañ ci am yeneen dégg-dégg, ndax dañ ko daan def fii ba yàgg ñu yóbbu ko jardin mairie. Li ñu jublu woon nag mooy gën a yaatal liggéey bi ba ñi ko xamutoon gën koo xam. La ci tegee mooy bañ ko defee nag gis nañ ci ak yokkute, ndax boo gisee bi yàlla dogalee ñi indiwaat ko fii kër Sëñ Tuubaa, ndax jardin mairie bi ñu ko daan defee dafa am ay travaux, biñ ko indiwaatee fii ci kër Sëñ Tuubaa yi gis nañ ci ak yokkute. Yokkute gi nag li ko waral mooy génne gi ñu ko génne woon ba nit ñi xam ko. Léegi nit ñi dañ koy yàkkamti sax, waxtu wu ne foo tuddee bisu xasida dañ koy yàkkamti. Loolu moo waral gis nga tey kër sëñ bi ni mel.
Ku ne xam ne daawul mel nii. Li ko waral nag mooy génne gi. Léegi nit ñi xam nañ ko di ko namm waxtu wu ne. Loolu rek lañ ci jublu woon. Waaw, moo war a résultat bii ñu am ko, ndax génne gi bi ñu ko defee gis nañ ci ak yokkute. Waaw, gis nañ ci ak yokkute, ndax moo ñu encouragé bañ mën a am matériel. Ndax biñ ko génnee dañ nañ luyee baas, ñu luyee ñu ay baas mu seer lool ci ñun. Ñu ne nag war na jot na ñu fexe ba am suñ matériel bopp. Waaw, kon loolu tam bokk na ci li ñu poussé bañ mën a am suñ matériel. Waaw, kon loolu rek la jub. Génne gi daal am na njëriñ, jural nañu lu bëri daal. Jërëjëf.
Kon mbokk yi, mu nekkoon sëñ Adama Niass mu sëñ Massamba di jëwriñu fédération bi. Sëñ Adama, yan kàddu ngay tëjee rek?
Waaw, xanaa sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, sant mboolem kilifa yi, di am mbégte bu baax ci bis bi. Ku ne xam na ni lii kawe na su ñort. Ku gis bis bi tey kër gi fees dell. Li ma ci gën a neex nag mooy xéewal yi lépp a doy. Waaw, loolu moo ci gën a sedd sama xol. Li fi teew ci mbooloo bëri na lool, waaye Yàlla dimbali nañ bi ñu noppee dese nañ ñeenti mën a yoo xam ne laaluñu ko. Bu dee ci wàllu xéewal yi lépp daanaka noonu la mel. Kon sant Yàlla bu baax rek, lépp nag taalibe Tamba la. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñoo ngi wéyal waxtaan bi ñu am ak kilifa yi. Ñoo ngi toog ak sëñ Dame Fall, moom mooy jëwriñ commission finance. Sëñ Dame, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziyaare la, xam naa laaj bi ñu lay jox mooy gis nañ ne bisu xasida bi, gis nañ ni mu demee. Boo xoolee sa bët lépp loo gis rek da nga xam ne lii ab kom moo ko fi indi te nga nekkoon ci bopp loolu. Loolu noonu taxawaay bi maanaam noo leen ko taxee ba réussir ko, ndax dëgg Yàlla bis bu ne mel ci budget ci xéewal yi, jëwriñ na nga koy wax léegi, xéewal yi lépp a doy ba des. Kon loolu am na foo leen jaar, yomboon na wala yombul, ak foo leen jaar ba mbir mi mel ni daal jël.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la delloo ziar. Waaw, budget bi yombut, yomboon na yombut, waaye xam nga mbirum sëñ Tuubaa moom daanaka dara jafewut, ndax boo jógee di wuti ji ki ngay ñëw di ko ci moom di ko laaj moo lay dafay yàkkamti nga laaj ko, ndax wax dëgg Yàlla lépp jàppandi na. Daayira yi liñ leen sasoon, wax dëgg Yàlla daayira yi def nañ ci seen kem kattan liñ leen a sasoon, waaye lu ëpp ci daayira sax joxe nañ lu ëpp lañ leen laajoon. Waaw, ci loolu ci foofu la ñu amee budget bi ak am ay carte barkeelu yu ñu defoon, ay xasiday barkeelu yu ñu defoon, ñu wecceeku nañ ko. Wax dëgg Yàlla mbooloo mi wecceeku nañ ko bu baax a baax. Am na ay jaayante it yu ñu ñoo xam ne ni ñoo volontaire woon ne jaayante nañ nangam, ñooñu tamit wax dëgg Yàlla lépp jàppandi na. En tout cas budget bi ki yoon di mel ne la diis, waaye ci biir mbooloo mi la dugaat, ma nga xam ne daanaka daal jàppandi, ndaxte budget boo xoolee dañ ko estimé woon ci 4 millions. 4 millions lañ ne woon moom la ñuy defee bis, waaye wax dëgg Yàlla nit ñi daal dañ koo jëlee seen yëfi bopp ba lépp jàppandi na incha allah. Boo gisee wax dëgg Yàlla xeewal yi lépp doy na, lépp mën na, te lépp murid yi ñoo ko def.
Jërëjëf sëñ Dame. Mu mel ne foofu am nañ ci beneen laaj, mooy fédération bi, yow mi nga xam ne yaa nekk jëwriñ commission finance bi, ñu gis ne fédération bi am na bis yu mel ne yu muy taxawal, yaakaar naa gàmm ci la bokk, leetu xadra yu ni mel. Budget yooyu nga xam ne dañ koy am, maanaam fédération bi, yow mi nekk jëwriñ commission bi, ndax am na projet yoo leen xalaat yoom te ni fédération bi da koy liggéey muy am lu muy juraat muy ñëw ci biir, wala fédération bi jubloogul ci lu ni mel?
Alhamdulilah, waaw, loolu boo xoolee bâche bi ñu nekk sax ci la bokk. Bâche bi fédération bi moo ko def, mooy ñaari bâche yu mag yi fédération bi moo ko defar. Te bâche yi ñu ngi ko bañ ko defaree ñu ngi koy luyee. Bâche yi mi ngi ama lu muy andilaat fédération bi. Bu ko liggéey kii koomu fédération mi ngi jóge ci jokkoo bi ñuy def chaque le 10 bu nekk, ñu dajee jàkkay murit, daayira yëpp tase, lañ fay xeewal leen fay dajale, ci loolu la fédération bi dund. Gàmmu gi ak laylatul xadar bi, yooyu yëpp ci la ñuy ci budget boobu ñuy def, ak màjjal mi ñuy wër ci dëkk bi, mbokk taalibe yi nga xam ne ay taalibe lañ, mënuñoo ñëw teew ci daayira yi, nga fekk leen ba fañ nekk, wax leen liggéey bi, ñu joxe ci seen participation. Yooyu daal la fédération bi doxe. Boo xoolee am nañ ay bâche, am nañ ay bool, am nañ ay maanaam lépp lu ab daayira di soxla pour dox, fédération bi fexe na ba am ci lu bari loo xam ne nii ci loolu lay dundee.
Daal ngeen xam ne teewal nañ fi diwaanu ahlu xasida. Diwaanu ahlu xasida, sëñ am sa mu sëñ son bi moo koy jiite, sëñ Aliou Diop mu daayira mu Muxaddamatul Xidma nekk jëwriñ ja. Ñun ñii ñu ne yërim sëñ Yërim Aw nu yore information. Diwaan bi nag dafa baaxoo. Démb xam ngeen ne am na ñeenti bis xasida, tey jii am na juróom benn bis xasida, waaye fexe nañu ba démb ak tey fu bisu xasida yem am rek yebal nañ fa ndaw. Teew nañu kon ci diwaan, ci ndigalal diwaanu ahlu xasida. Diwaanu ahlu xasida mbooloo moo xamante ni bii mooy ñiy def bisu xasida fépp ci biir réew mi. Ñu toll ci 75 kuréel, bitim réew di 20 réew ak juróom-ñett. Ñu lëkkaloo Ñun ñu tudd diwaanu ahlu xasida, ñoom ñu tudd ahlu diaspora. Li ñu yëkkati nag mooy ku fi nekkal sëñ Tuubaa ku ne at mu ne ñu siyaare la. Ñu ngi ko tàmbali 2019 2018, sëñ Baara, sëñ Seydi Moxtaar nekk fi, ñu siyaare ko 1 million. Ca déwén sa sëñ Muntaxa nekk fi, ñu siyaare ko 2 millions 500. Ba mu wootee université nag sëñ am sa ni kon université bi ñun ahlu xasida bu ñu ci kenn man, ñu fekk ko Poroxaan siyaare ko 37 millions. Ca déwén sa di 2020 ñu fekkaat ko Poroxaan siyaare ko 40 millions. Ren jii ñu fekk ko Touba siyaare ko 70 millions. Xam ngeen ni ñëwoon nañu fii def tournée. Tournée yooyu nag bolok yi mi ngi fii ci Tambacounda. Kuréel bu ne nag 140 mille la sas ak bolok ya nga jaay ko. Ak itam journée xasida bu ñu dem laaj fa àddiya mu jëm ca ahlu xasida, ñu bindal ko waa Tamba mu jiitu ci seenu sas. Lii daal ahlu xasida noonu lay doxee. Ñi ngi waaj nag siyaar bi bu ñu waree. Waaye nag ahlu xasida yemul ci joxe àddiya. Dañu ni ñun kon bu ñuy ginnaaw dañuy jàng alxuraan ak xasida, kenn warul moom ci alxuraan. Bis bu ne dañ jàngal sëñ Tuubaa ab kaamil bis bu ne. Kuréel bi yëpp waa Njaareem beral ko kaamil bu ne semaine bu nekk ab kaamil, waa Touba beral ko semaine bu ne ab kaamil. Kon weer wu ne daal dañ jàng fanweeri kaamil ak juróom-ñaar wala fanweeri kaamil ak juróom-ñett def ko addi Sëñ Tuubaa. Daaw bi ñu siyaar dañ noonu kuréel bu ne na jàng 1111 ci Wakaana Haqqan. Kuréel bu ne jàng na ko, bañ ko boolee nekk na 18 138 Wakaana Haqqan. Dañ noonu kuréel bu ne na indi waliisu Nuur Daari ni ak waliisu Wakaana Haqqan. Bañ ko boolee am nañu 17 waliis. Waliis yooyu nekk na 434 Nuur Daari ni, waaye nekk na 2757 Wakaana Haqqan. Ñu jox ko sëñ Muntaxa, mu jox ko sëñ Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah ni ko dencal ma ko. Université bi nga këru xasida gi ngeen liggéey bu noppee ngeen defal ma ko fa. Wax nañ ni Youssou, sëñ Youssou Diop ba mu ko dugalee ci bâtiment boobee da ko taal climatiseur ba nëgë ni. Ren nag yeesalaat nañ ko, kuréel bu ne sas nañ la 1111 ci Wakaana Haqqan. Kuréel bu ne itam sas na la waliisu Nooru Daare ni ak waliisu Minanu Baaxil Xadim. Kon yéen waa Tamba ngeen xam ni 1111 ci Wakaana war ngeen ko jàng, waaye war ngeen indi ñaari waliis, waliisu Nooru Daare ni ak waliisu Minanu Baaxil Xadim. Loolu nag jëmul fenn lu sëñ Muntaxa. Kon daal ñi ngi leen soññu ngeen dox ci réseau yi, addee ji fa la jëm, ndax ku joxe woon 37 millions, 40 millions, 70 millions, kon ren 100 millions yi bëgg nañ ko.
Noo ngi jéggalu bu baax sunu kàddu yi ñuy yëkkati ci sa kanam, di jéggalu bu baax it taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci sa pegg. Xanaa dafa fekk rekk ne boroom kër bu ñëwee ci këram, surga ya fa nekk war nañoo leeral lay dox ca kër ga. Ci kàddu Baay Mor Jeng nga xam ko bu baax ci pëstéef ak bëgg lu baax, ci la dox ba jeex tàkk. Ne mi ngi lay nuyu di la siyaar, di la ndokkeel. Su ko ko wéram mayoon moo lay gàttandul boppam, teerul la boppam, dalalal la boppam, teralal la boppam, ndax xam nga ko. Waaye ci kàddoom lañuy yëkkatee sunuy kàddu jottilil ko loolee. Sun xol sedd na guyu. Biig dama laa wax ne fi nga toog de foo war a toog la, ndax kër gi Cheikh Mouhamadou Mourtada moo digle woon ñu def ko fi. Keroog bi ñu ko fi defee, keroog bi ñu koy ubbi, dafa wax, dafa laajte kaamilub alquran. Biñ indee kaamilu alquran mu tàmbali ko ubbil ko boppam, daa di jox Sëriñ Seex Njaay imam ne ko nañ ko àggale te jàng ko fi ñetti yoon. Waaye daal ne joxe na ndigal jullit yépp dimanche ju jot nañ daje fii jàng fi ñetti kaamil alquran. Mbàkke, maa ngi lay yëgal ne ñetti kaamil yooyu ba tey bisu tey bii loola fayut, mi ngi dox. Waaye maa ngi ci sant bu baax nag ndaw ñi. Saa bu ma leen wooxee ñu bàyyi seen yitte yépp ñëw teew fii, tëj seeni place ngir Yàlla ak màggal alquran. Dimanche ju jot, muy noor muy nawet muy taw, dinañ ñëw jàng ñetti kaamil te wutuñu ci benn dërëm ngir def ko ngir ndigalal Sëriñ Touba. Ndax sëñ Mourtada lu mu digle sëñ Touba ko digle. Kon maa ngi lay seeral loolu Mbàkke, di la seereer it pësteef boo xam ne taalibe yi am nañ ko ci bëgg ak yéene juñ am ngir bëgg a liggéeyal sëñ Touba.
Lii lépp ay ndaw lañ. Kenn ku nekk boo xaroon xolam ba la ca nekk mooy num def ba mën a liggéey Sëriñ Tuubaa liggéey bu wér. Kon Mbàkke, maa ngi sàkku nga ñaanal leen nanu wér, nanu wér, nanu gudd fan, nanu tal, nañ ko tal, waaye milliards yi nañ ci am ba buñ ci amee mën cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala déet. Ndax ñoom ñëpp kenn ku nekk lu loo nekk ci sa xol tey liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek. Ñu teewlu Cheikh Mouhamadul Fadal Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Bismillah.
Ñoo ngi nuyu taalibe yi yëpp,
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokki jullit yépp, rawatina bokki taalibe yi.
di nuyu mboolem ilimaan yi fi teewoon tey,
Nee na di nuyu it mboolem ilimaan yi fi teew, yi fi teewoon tey ci subaak léegi.
kenn ku ci nekk
Ndax kenn ku nekk ci ñoom imaam yi,
seere yi ñu seere
seere yi ngeen seede
sëkk,
dafa doy sëkk,
noonu rek la ko bëgg.
ndax Sëriñ Tuubaa kat noonu rekk la ko bëggee. Fu fi nitam nekk la muy bëgg,
Innamal mu'minuuna ixwatun,
innamal mu'minuuna ixwatun,
loolu rek mooy
doxal loola rekk mooy li am solo.
boo taxawee ci seen kanam
Te mel na ni bi nu taxawee ci seen kanam, sunu doxewutoon noonu,
ñu la seere duñ la ko seere.
seede yin nu seereel duñu ko seede. Kon sëriñ bi nee na loolu mi ngi ci sant bu baax, alhamdulillahi rabbil alamin.
Itam
Di ñu jottali itam
Cheikh Mouhamadou Mourtada,
nuyoob Cheikh Mouhamadul Mourtada
Cheikh Mouhamadou Mountakha,
ak nuyoob Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ndax fii kat
ñu jógee
bi ñu jógee,
moo waroon a ñëw fii,
sëriñ Mourtada moo waroon a ñëw fii moom sëriñ Fallilu,
wala ñu ànd ak ñoom ñëw
wala ñoom ñaar ñu ànd ñëw fi, loolu la waxoon. Waaye moom bi mu amee ngànt daf koo wax ne ko danga dem teew fa, teewal ñu fa ñun ñépp. Loola mooy tànk yi tey.
naa fi ñëw lool
Nee na dëkk bii dey yàgg na fee ñëw lool, waaye saa bu mosaan ñëw day xaw a làqu rekk ba demam jot mu dem. Waaye lii nag mënta ñàkk, te noonu rekk lañu koy defee.
yéen nag
Noonu nag
liggéeyal Sëriñ Tuubaa ni ma leen ko waxee woon barki démb rek,
liggéeyab Sëriñ Tuubaa de nim nu ko waxe woon rekk démb,
liggéeyal Sëriñ Tuubaa
liggéeyal Sëriñ Tuubaa
dafa am njëriñ lool.
dafa am njariñ lool.
Sëriñ Tuubaa dafa wax ne
Sëriñ Tuubaa dafa wax ne
sunu borom
sunu boroom
du mbindeef
du bindeef
bay am jikko,
bay am jikko,
am na ay melo,
waaye sunu boroom day am na ay melo.
bokk na ci melo
Bokk na ci meloy sunu boroom
naqaree liggéeyal,
naqaree liggéeyal moom sunu boroom, waaye ak neexal liggéeyal moom sunu boroom.
neex a liggéeyal. Boo jógee ba jëm ci liggéeyal sunu borom,
Ndax Sëriñ Tuubaa nee na boo jógee ba jëm ci liggéeyal sunu boroom
mel na nekkoo ci dara,
day mel ni nekkoo ci dara.
koo xam ne boo ko dee liggéeyal
Ndax koo xam ne boo ko dee liggéeyal
du la wax lii laa lay fay,
du la wax lii laa lay faye,
du la wax waxtu sangam laa lay fay.
du la wax ne waxtu sàngam laa lay fay.
Loolu tegtale na
Loola tegtale na ak naqaree liggéeyam.
naqaree liggéeyal. Waaye nee na waxtu bu jubloo ci liggéey fay la,
Waaye waxtu wu sunu borom jubloo ci fay la nag, du seetati yaa ngay jëf, du seet jëfoo,
jëf du seet yaa nga fa.
du seet yaa nga fa, du seet nekkoo fa, day fay rekk muy dem.
Loolu tegtale na ak neex a liggéey.
Loola it tegtale na ak neexal liggéeyal.
Lam leen waxoon,
Mag ña fa nekkoon moom Sëriñ Tuubaa lam leen waxoon moo di
yéen ñii de seen waajur yi
ñu yéen ñii de seen waajur yi sunu borom lañ doon liggéeyal, mu di leen fay ba ñu fi nekkee, ba ñu fi nekkatut Mu di leen fay.
Ñii fi nekkat
Ñun ñii it bu ñu fi nekkatut ñu di ñu fay rek, allahumma amin. Kon sunu borom jeexalu dara.
daal di am bis mu am lu mu jëf ci loxol boppam,
Mu ne daa di am bis moom Serigne Touba mu am lu mu yor ci loxol boppam, jëf ko ci loxol boppam,
ci loxol boppam, wax ña fa nekkoon ne leen
daa di wax ña fa nekkoon ne leen
Jibril daf maa wax ne ma ku la liggéeyal jariñu,
Jibril daf maa wax ne ku la liggéeyal jariñu,
moo tax may liggéeyal sama
moo tax may liggéeyal sama bopp,
ndax njariñal sunu borom loolu mu diggee rek.
ndax njariñal sunu borom loolu mu diggee.
Kon ñun itam
Kon nag ñun itam
ñu soññ bu baax a baax
mi ngi ñuy soññ bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu
gën a góorgóorlu liggéeyal Yàlla
ci liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba.
yonent bi. Boo tuddee Sëñ Tuubaa
Ndax boo tuddee Serigne Touba tudd nga Yàlla, tudd nga yonent bi, tudd nga ko moom ci boppam.
gën a góorgóorlu baax.
Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax.
Cheikh Ibra Fall nag
Maam Cheikh Ibrahima Fall nag
daana wax ne
daana wax ne
mu di jamono
mujjug jamono,
ji dana lëx lool doom,
jamono ji dana nax lool doom,
ndax sànqal yi dana larax,
sa ndax sànqal si dana larax,
ndomba yi dana buur.
ndomba yi dana xuur.
Bu boobaa nag
Bu boobaa nag ñey liggéeyal Yàlla daanu wëy.
ñooy liggéeyal Yàlla dana wéy. Jigéen ñi rek ak gone yi ñoo fi des
Jigéen ñi rekk ak gone yi ñoo fiy def di xëccoo alal yi.
di xëccoo alal yi. Waaye bu boobaa
Waaye bu boobaa mi ngi nuy dénk
ñu ngi leen di dénk nañ leen sax ci ndigali Yàlla yi,
nañ sax ci liggéeyal Yàlla, nañ sax ci ndigali Yàlla yi, tey wattandiku tere Yàlla yi, tey jàng ay xasaayit,
ndigali Yàlla yi, tey wattandiku tere yi, tey jàng ay xasaayid, di toog ci seen biir kër yi
di toog it ci sunu biir kër yi.
doomi Sëñ Bàmba daan toog.
Te fu doomi Sëriñ Bamba daan aw ngeen aw fa, nee na yoon waa ngoog.
Yoon waa ñu góorgóorlu bu baax a baax.
Kon loolu it nee na ñu góorgóorlu ci bu baax a baax.
Sëñ Tuubaa nag dafa mel ne
Sëriñ Tuubaa nag dafa mel ni
ku mu masaa jàkkaarloo
ku mu masaan jàkkaar lool,
ndax digal la rek
ndax ndigal la rekk ak tere la, waaye ndigalam nag
tere la, ay digalam nag ragal Yàlla topp Yàlla loolu génn loolu.
ragal Yàlla ak topp Yàlla daawut génn loolu.
Am benn taalibe bu ñuy wax Abdoulaye
Dafa am taalibeem bu ñuy wax Abdullahi.
Sëñ Tuubaa bu waxee ak Abdoulaye moomu,
Bu waxee Abdullahi moomu,
Abdoulaye bu mu jàkkaar loolu ci rek
Abdullahi bu mu jàkkaar loolati rek yaa nga ca biir Abdullahi moomee wax ndigal loolee.
ci biir loolu ne ko
Da koo wax ne ko
alayka yaa muridu abdallahi fi kulli saatin bi taqwallah,
alayka yaa muridu Abdullahi
saatin.
fi kulli saatin taqwallahi ittaqwallahi.
Maa ngi lay dénk yow murid bi tudd Abdoulaye
Maa ngi lay dénk yow murid bii tudd Abdullahi ci ragal Yàlla ci waxtu wu nekk.
ragal Yàlla ci waxtu wu nekk. Wa in aradta
Wa in aratta an takkoona naajiyan yawmal qiyaamati fawsan wa fawsan xaawiya.
an takuna naajiyan yawmal qiyaamati wa fawsan wa fawsan haawiya. Boo bëggee mucc ëllëg yawmal qiyaam làq ak texe,
Boo bëggee mucc yawmal qiyaam làq ak texe,
fa sallimil qalba
fa sallimin qalba wa faariqil bida wala simi sunnata wa taqil wara wabtaqil wara.
wa faariqil bida wala simi sunnata wa taqil wara taqil wara. Na nga sellal sa xol
Na nga sellal sab xol,
te taqali ko bidaa,
taqali ko ak biddaa,
taxaw sunna Yonent bi
taqoo ak sunnas yonent bi te sàmm.
sàmm bi ci kanam kat
Ndax bis bi ci kanam,
yawma laa yanfa'u maalun
yawma laa yanfawu maalun wala banoona ilaa man atallaahu bi qalbin salimin.
wala banuuna illaa man ataa Allaahu. Kon loola mooy li mu ko wax ne ko fa sallimil xalba,
Loolu mooy lim ko wax fa sallimil qalba,
bul na nga sellal sa xol
na nga sellal sab xol
te taqali ko bidaa,
te nga tàqali ko ak biddaa, te nga takkook sunnas yonent bi te nga sàmm.
taxaw sunna Yonent bi nga sàmm.
Waxoon ko itam ne ko Abdullahi
Wala tufaariqan
wala tufaariqan
zawil fadaili
awil fadaili sawil fadaili wala tusaahiban sawi rasaayili.
zawil fadaili waaye wala tusaahiban zawil rasaili. Bul taqoog, bul tàqalikoog ñu baax ñi mukk,
Bul tàqalikoog ñu baax ñi mukk,
bul taqoog ñu bon ñi.
waaye bul taqoog ñu bon ñi mukk.
Daa koy wax ne ko
Daa di koy wax ne ko
Abdullahi
Abdullahi
wala tasal
wala tasal mudaawiyan li haybika wala tutaaliban huyooba xalqika huyooba xayrika.
mudaawiyan li xaybika wala tutaaliban xuyuuba xayrika xuyuuba xayrika. Bul dañ mukk di saafara sa ayibu bopp,
Bul dañ mukk di saafara sa ayibi bopp,
waaye ayibu jàmbur bul ci dugg.
waaye ayibi jàmbur bu ca dugg de.
Daa koy wax ne ko
Daa di koy wax ne ko
jëf ndigalul sunu borom nag jafe na.
jëf ndigalal sunu borom dey jafe na.
Wajtanibanna maa nahaaka rabbuka,
Waj tànni
wajtanibanna maa nahaaka rabbuka,
ban maaraaka maa naxaaka rabbuka yarsur
maa nahaaka rabbuka yaysur alayka fi'lu ma amaraka, fi'lu ma amaraka.
xalika fihlu ma amaraka.
Na nga wattandiku, na nga daw, na nga teet li la sa borom tere.
Na nga wattandiku, na nga daw, na nga teet li la sa borom tere.
Boo ko defee dana jàppandal ci yow jëf li la sunu borom digal.
Boo ko defee dana jàppandal ci yow jëf li la sa sunu borom digal.
Daa di koy wax ne ko
Daa di koy waxaat ne ko fahaasihi qalilatun lakinnaha naafihatun jiddan fara dinnaha faraahi dinnaha dinnaha dimnaha.
fa haasihi qalilatun lakinnaha naafi'atun jiddan faraaxi dimnaha faraaxi dimnaha dimnaha dimnaha. Na nga lii kat néew na,
Lii kat néew na, waaye am na njariñ lool.
am na njariñ lool. Kon nag na nga sàmm te taxoog ndigal loolu yi.
Na nga sàmm te taxoog ndigal loolu rekk.
Kon nag wax ji moom jërëtu ko guddal,
Kon nag wax ji jërëtut a guddal, ndax li nu fi indi
ndax li ñu fi indi mooy di leen fi dajale rek,
mooy li ñu fi dajale, liggéeyal Sëriñ Tuubaa
liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu fi indi.
moo nu fi indi.
Bu ñu àndoon maag Sëñ Murtada moom it
Bu ñu àndoon mook sëñ Murtala moom itam du weesu lii rekk, lii rekk a ñuy indi.
du weesu lii rek. Kon nag yàlla na leen Yàlla nangul liggéey bi,
Kon nag Yàlla nanu Yàlla nangul liggéey bi te boole nu ko ñun ñépp,
te boole ñu ko ñun ñëpp, ñaanal sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk,
te ñaanal sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk,
di Cheikh Mouhamadou Mountakha
Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem ay rakam,
mboolem ay rakkam ak sëñ Mamor Mbàkke,
ak sëñ Mamor Mbàkke,
ak sunu rakk yi nga xam ne ñoo topp ci sunu ginnaaw,
ak sunu rakk yi nga xam ne ñoo topp ci sunu ginnaaw, ak ku mel ni sëriñ Amsatu moom yi ak ñi mel ni ñoom ñépp, ñi ngi leen di ñaanal
ku mel ni sëñ Amsatu moom ñu mel ni ñoom ñëpp, ñu leen di ñaanal ñu dajee ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
ñu daje ak ngërëmal sëriñ Touba,
Ndax wutuñu dara kat lu dul lool.
ndax wutuñu dara kat lu dul ngërëmal sëñ Touba.
Ngërëmal Sëriñ Tuubaa ku ko am,
Ngërëmal sëñ Touba ku ko am,
am nga ngërëmal yonent bi,
am nga ngërëmal yonent bi,
am nga ngërëmal Yàlla mi ko yónnee woon.
am nga ngërëmal Yàlla mi yónni woon yonent bi.
Yàlla ñu ko Yàlla dajale
Kon nag Yàlla na nanu ko Yàlla dajaleel ci ngërëmal sëriñ Touba.
ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Wax nag dafa xaw a jafe,
Wax nag dafa xaw a jafe, surtout man.
moom boo yëkkatee kàddu rek
Ginnaaw moom boo yëkkatee kàddu
ñu xam la ngay wax nga
ñu xam la ngay wax a nga ca, ñu ko xamut ña nga ca.
ñu ko xamut nga ca. Kon booy wax,
Kon booy wax,
waxal rek waxi Sëriñ Tuubaa rek,
waxal rek waxi sëñ Touba rek.
boo ko waxee rek kenn du la mën a jam.
Boo ko waxee rek kenn du la mën a jam.
Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax.
Kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax.
Ñaanal waa dëkk bi yëpp,
Mi ngi ñaanal waa dëkk bi yépp,
ñaanal waa réew mi yëpp,
mi ngi ñaanal waa réew mi ñépp.
Yàlla defal ñu jàmm,
Sunu boroom defal ñu jàmm, musal ñu ci ndog yi, musal ñu ci balaa yi,
ñu ci ndog yi, ñu ci balaa yi, ñu ci lépp loo xam ne
musal ñu ci lépp loo xam ne amul njariñ ci noonu tey jii nu ne ak ëllëg.
am njariñ ci ñun tey jii ak ëllëg.
Jërëjëfati, jërëjëfati,